Le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale. Ñu ànd ci ak Alburax Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Tey nag dañuy am mbégte ak contentement dalal ki nga xamante ne moom mooy Baye Djily Tarkinda bu Ndiaye Production. Gannaaw nag ba combat Boy Diop Mor Kankang, c'était le 22 décembre, waaw, 22 décembre, mu nekkoon combat boo xamante ni kon li ma wax rek, c'est archivé dans les annales. Baye Djily ñëwoon uniquement pour combat boobu noonu, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax a baax, di félicité nag ki nga xamante ni moom mooy Alioune Seye Junior, suma frère, suma xarit, maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko wax làmb nii la, le meilleur reste à venir, ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Jàmbaar nga yow, xam nga ñun xam nañ, Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek. Kon ni ma ko waxee rek, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, lépp luy sa wërsëg loo xam te ne gënul si yow, Yàlla boo ko jot, lépp loo xam te ne sa wërsëg la jëm si yow, Yàlla na ko jot. Mais dafa am benn message boo xam te ne dama koy lancé, muy ci mbër yépp nag, nekkul ni mooy mbër yi nga xam te ni dañuy sacrifier xale yi. Di wax nag keroog Feugeula bu Ngor def na loo xam te ni tey man am na loo xam te ni du ma ko seetaan, ndax ci làmb laa nekk te ñoom ñëpp suñuy frère lañu. Tey li nga xam te ne ay xale yi mu jël indi leen ñu osé ñëw ba ci biir kër gi, tey bu leen gaañoon wala tey dara dégg si dara, mais am na loo ñun duñ ko seetaan. Kon li ma wax, ñun duñu ay criminel, ñun ay taalibe Seydi Hadji Malick lañ, duñu wax lu ñaaw, duñu def lu ñaaw. Mais nag mbër yëpp nañ bàyyi xale yu ndaw yi ñuy sacrifier. Te tey am na xale yoo xam te ne tey bu leen dara daloon, lan lañ wax seeni parents? Ay làmb loo xam te ne ay fola rek. Mbër yi nañ ci bàyyi xel, wala ñu yónni ñoo xam te ne ay adulte lañ, ay mag yoo xam te ne tey ils sont mûrs, mais ay xale yu ndaw yoo xam te ne ay innocent lañ, ngeen bëgg a sacrifier si lu ñàkk fayda, loolu jaru ko. Di ko félicité nag Feugeula bu Ngor, di félicité ki nga xam te ne moom mooy Kéba Kanté. Nekkul nag dañ def Alioune Seye Junior moom moo tax, non non, man je suis sportif te ñoom ñëpp sumay frère lañ, mais nañ ci bàyyi xel quoi, parce que ay xale yu ndaw, xam nga buñ leen gaañee tey duñu tey booy bee mi ngi naan sama papa imam la, xamuñu gàcce, Feugeula moomu dugal ci lii lu ko jar. Nañ bàyyi xale yu ndaw ñuy sacrifier, rafetul quoi. Keroog moom barke Yàlla dama am lu ma metti, dama am lu ma metti. Nañ mën ngeen di làmb, mais bàyyi leen xale yi encore une fois yi ngeen di yónni kër mbër yi, xale yi ay innocent lañ, bàyyi leen ci xel. Bàyyi si Tarkinda, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Fatma Dia, di nuyu téléspectateur u Kewel Info yëpp, di nuyu ñi ma àndal ku si mel ni Cheikh Sey, Baye Galas borom Kaolack, borom ci la Draman, sama xarit, sama doom day, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Ndiaye Production bi, di nuyu sama patron Fallou Ndiaye, di nuyu waa Ndiaye Production bi yëpp, di la fay Fatma Dia.
Nuyoo bi am na solo mbokki internet yi, kii mooy Baye Djily Tarkinda Roubé man, kii moo sonal ñëpp. Mais Baye Djily, tey ñu gis ni le 22 décembre bi mu nekkoon combat boo xam te ne ñëpp dañ ko doon xaar, Baye Djily dagg bee ñëw pour soutenir frère am, loolu noonu.
Waaw, ku ne Baye Djily ne Fallou Ndiaye, ku ne Fallou Ndiaye ne Baye Djily, mooy Sonko ak Jomaay. Fallou Ndiaye suma waay la, suma xarit la, nit ku baax la, muy sonn ci man, man tamit lépp lu ma mën ci moom ma koy def. Moom moo taxoon mu jóge Italie ñëw pour seetaan, rien que pour seetaan si bis bi. Bis bi jaraloon ma lool, coow li bari woon lool. Combat bi mois de octobre la ko bëggoon def, man maa ne ko mu yóbbu ko ba décembre pour rien que pour satisfaire ma, pour ma mën a ñëw fekkee bis bi. Maa ngi ko ciy béggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Moom daal mënuma wax ci moom quoi, ndax day sonn ci man. Waaw, loolu rek laa am lu may wax ci moom.
Mu mel ni relation bi làmb moo leen boole, mais dafa mel ni léegi comme yéen ñaar ay frère ngeen.
Waaw, maa ngi Fallou Ndiaye moom ay làmb yi moom sax maa ngi moom mën nañoo waxtaan ay 3 heures de temps, duñu wax sax ci waxi làmb, ci waxi àdduna rek la may wax, da ngaa war a def lii, da ngaa war a def lii, ñu nekk fii mooy lu gënuñu la, wala da ngaa war a def lii rek. Di nuyu ay soxnaam ku ci mel ni Ndey Fay, Ndey Faatu, maa ngi leen di bëgge bu baax a baax, ak xale yi nekk daara jàkk Sëñ Fallou, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Baye Djily.
Ku ko xam-xam ko ci làmb, mais sa relation mbër yi, parce que day gis mbër yu baree bari kuy def benn face à face wala benn interview, maa ngi woo Baye Djily Tarkinda, mu mel ni comme si c'était que ni ñu gis ne am nga benn famille, donte Baye Djily ku ko xam ku ne Tarkinda na Siteu, mais relation boobu yaag Siteu da ngeen a dëkkoon wala Tarkinda bi fan la jóg?
Waaw, tarkindaa bi ñun ay booy jaamu gën lañ, jaamu gën lañ defee lépp, jaamu gën mooy suñu base. Xam nga ñu juddu di teewal gox bi. Boo déggee tarkindaa bi da nga xam ne gox bi la ñuy teewal, moo waral Baye Djily tarkindaa bi. Waaw, mbëri moom su may waay lañ, su may xarit lañ, ku su mel ni caatu ngéwél, ku su mel ni koña, ñun ñooy ànd daal guddeeg bëccëg. Du question ay làmb moo tax ñuy ànd wala lii. Waaw, ñun ñooy ànd chaque jour, guddeeg bëccëg ñun ñooy ànd, moo waral Baye Djily bi tarkindaa bi. Di leen Waaw, Siteu suñu waay la, suñu grand la.
Relation beeg Siteu.
Waaw, dañoo judd fekk ko muy bëre, xam nga ñu koy yàgg supporter, di dem stade di ko supporter, muy mbapat muy lépp, heure buy dem stade ñu koy supporter. Waaw, mu nekk doomu gox bi, waaw, di teewal gox bi, te ñun drapeau gox bi rek moo ñu ñor, moo waral xam nga heure bu jugee rek ñun dañ koy topp quoi. Ñun moom wax dëgg fa Yàlla, jàmm gën moom jinaxu jàmm gën sax moo ñu gënal gaynde feneen quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Ngeen jóge ci journée bu am solo muy Ndiaye production, muy le 22 décembre, mu nekkoon combat bu bari coow, mais ban jàngat nga ci def pendant, avant et après?
Waa, jàngat bi moom bari na bariwul, parce que nit ki mënoo di taxawal sa combat, waxaale bi metti lool. Bu ñuy waxaale dañuy waxaale ba sonn, làmb ji jàll, promoteur bi am si satisfaction, mel ni yow ñi nga tëggaloon dañ la yéenewul. Parce que boo leen dañ la yéenewul mooy da nga leen fay xaalis bari, heure boo leen wooyee signature duñ ñëw, heure boo leen joxee ne interview duñ ñëw, yeneen journalistes yi buñ leen wooyee ñu dem defe leen interview, te yow mi leen jox seen xaalis loolu yëpp mënoo koo ci am ci yow. Ba pare làmb ji jeex, ku nekk toog fi nga toog di rëyu làmmiñ, ñoom gënuñ ñoo sañ wax. Muy Balla, muy Sokh, muy Jalaaw, muy Trompeur 2, muy keneen ak keneen ak keneen ki si génn di ci wax. Muy Balla moom moo tas Colobane, Tonnerre 2 moo ko indi Colobane ak Koña 2. Yaa ngi dégg, Koña 2 moo ko indi Colobane ci boppam, fat ko néegam, moom ab Pël Fuuta la, du gàtt. Yaa ngi dégg, mu dem xuloog Tonnerre 2, xuloog Koña 2, dem ci Mor Kankang, moom moo jaxase Colobane gépp.
Mais attends, mais tamit Baye Djily, Balla Dia ku ko xam-xam ko Mor Kankang, mu nekk tamit nit ku baax di ko nuyu au passage. Mais tamit est-ce que tey tamit Balla Dia tey bu demee ba wax lu mu wax amul fu mu ko teg, mais tamit ay diw la àndal, kenn ku nekk am nga droit libre ànd ak ku la neex.
Waaw, ku nekk am nga droit ànd ak ku la neex, ku nekk am nga droit wax lu la neex. Man ma c'est-à-dire mooy li may bañ mooy nga taxaw koo xam ne da ngeen seq contrat, yaa ngi dégg, mu fay la ay millions la la fay. Dañuy waxante dëgg, Fallou Ndiaye ba muy waxaale combat bi, waxaale bu metti la, nga ànd ak say mbokk ñëw, ñu jox la contrat, nga yóbbu contrat bi 2 jours, ñëwaat signé contrat bi, ñu fay la xaalis, xaalis bi nga laaj ñu fay la ko. Heure bu fuñ la woo doo ñëw, luñ la def loo doo ko def. Waaw, Balla Dia li may wax foofu noonu mooy Tonnerre 2 la daan àndal, ñun ñëpp ñu daan ñëw stade Iba Mar. Boo heure boo gisaan Tonnerre da ngay gis Balla Dia ci wet gi, heure boo musaan gis Koña 2 da ngay gis Balla Dia ci wet gi. Ñaari mbër yooyu yëpp bañ teglee cinq défaites, Balla Dia da leen fee wàcc ne ngut ne yàq bu naqari. Mor Kankang nag instant nii la diw bër bi ba Mor bu ne wow na mu ne ko kong, bu ne ñuul na mu ne ko kukk, bu ne ko non yàgguñu, parce que Balla Mor Kankang ak Balla ku xam làmb dëgg xam ne ñoom yàggul, parce que Balla Koña 2 moo ko indi Colobane.
Mais ñoom ñaar yàgg nañ de.
Ñun li ñuy wax maîtriser nañ ko, xam nañ ko. Koña 2 moo ko hébergé woon Colobane ak Tonnerre 2. Tonnerre 2 la Balla daan indi làmb. Ñun ñëpp ku nekk Iba Mar ñun xam nañ, parce que ñun yàgg nañoo seetaan làmb. Amaana nag ay booy lañ, mais ñun yàgg nañoo seetaan làmb. Balla Tonnerre moo ko indi Colobane ak Koña 2. Te jamono ji wax dëgg fa Yàlla, Tonnerre ak Mor Kankang buñ mësaan xuloo wala Koña 2 ak ñooñu buñ jotee moo tas Colobane, dañuy waxante dëgg.
Mais non, Baye Djily, non, d'accord, mais nan la ko tasee?
Non non, Balla
Mais fii ku nangu ñu jaxase la, ñu jaxase la.
Non non, Balla moo tas Colobane, parce que boo demee nit ki booy ànd ak moom muy daanu da ngay continuer di ànd ak moom. Man maag Koña ñooy ànd, xam naa ko bu baax a baax. Ba nii buy bëriwaat dama koy topp wala ma koy supporter, mais nit ki munoo buy daanu nga bàyyi ko fa di dem topp ñiy daan, dañuy waxante dëgg.
Mais est-ce que tamit ni ko Mor Kankang joxe bopp, ñooñu joxe nañ ko noonu bopp?
Tonnerre 2 pour te dire combat am yëpp ñun fii ñun ñëpp ñooy suñu bët di xool. Tonnerre 2 combat am yëpp boo musaan ñëw Iba Mar, Tonnerre 2 gàllaajam yëpp Balla moo ko yoroon. Lan moo leen boole mook Tonnerre? Ñun xam nañ lan moo leen jaxase, ay affaire de xaalis la, ay affaire de lii, dañuy waxante dëgg.
Mais yéen, mais lan mooy, mais lii problème bi, est-ce que tamit Balla Dia yéen bëree wala nag Balla Dia Mor Kankang ngeen doon bëree Tamit nañu wax dëgg, mais Balla Dia tamit loolu ko wax tooñ ko.
Balla moo génn wax ci Fallou Ndiaye. Man Balla sama yoon nekkul ci moom. Man mënoon naa làmb ji, mënoon naa commencé ba jeex te du ma wax ci Balla, ndax lijjantiwu ma Balla. Mais dafa génn démb def sortie, te lim def sortie di xas koo xam ne moo la gën a, moo la gën ndey, gën la baay, gën la maam. Ay xeetu ay patt dàllam sax moo gën sa ndey, gën sa baay, gën sa lépp.
Mais lan moo tax nga wax loolu tamit, Baye Djily?
Parce que imagineel góor gu set wecc, yor jabar, yor doom, nga taxaw di ko xas naan ko yow doo gor.
Nan la ko xase?
Yow seetaanoo émission bi xanaa? Taxaw en direct devant le public, ay dara dekk le micro, nga jàpp ne Fallou Ndiaye du gor, amul lu muy rus, lu ne mu koy yàq Fallou Ndiaye, te Fallou Ndiaye du moromam. Te man xam naa ne bu jàkkaarloo nag Fallou Ndiaye, li mu wax noonu du ko wax.
Mais lan moo fi indi coow loolu ba mu wax?
Coow loolu mooy, c'est-à-dire daa am lu nekk ci contrat bi, ñu dagg leen 1 million, loolu moo tax ñuy jëfru di wax. Te contrat bi na ko liiraat, mën naa la ko envoyé nii, mooy sama téléphone, xaaral ma liiral la ko.
Mais tey contrat boobu noonu, nan ngeen ko daggee, le fait que li mu ñëwuloon ah?
Waaw, le fait que li mu ñëwul woon, mën naa la liiral contrat bi, mooy nii, mooy nii, contrat bàyyi nii sama téléphone, contrat bàyyi nii, de 15 à 20% la ñuy dagg ci cachet sponsoring bi bu ñëwul.
Ah, cachet sponsoring la.
Waaw, cachet Non, Fallou Ndiaye moo ko dagg parce que yoonu CNG nekku si loolu, seen digg relation la ak Fallou Ndiaye.
Loolu Fallou Ndiaye yoonam nekk si.
Fallou Ndiaye moo war a dagg cachet sponsor.
Sponsoring bi dañ ko yóbbu woon CNG.
Dañ ko yóbbu woon CNG, ñu signé ko feuille noir et blanc. Sóoru Fall ménagère am du génn wax ñoom li ñu wax. Fekkee nag 1 million yi ñu leen dagg moo tax ñoom ginnaaw dañuy làmb kay, ñun moom làmbuñu, ñun dañuy basket, ñun moom làmbuñu, dañuy basket.
D'accord, léegi Balla Dia moom moo nekk agent Mor Kankang. Léegi d'après moom sortie bi mu def, léegi da nga jàpp ne sortie bi rafetlu woo?
Non, sortie boobu kan moo koy rafetlu ci wàllu làmb? Kan moo sañ a taxaw naan ay Balla Dia li mu wax nga ko ci appuyer? Loolu kenn du ko def, parce que li mu wax du waxu responsable. Taxaw en tant que kilifa, Fallou Ndiaye ñëpp xam nañ ne kilifa la, dañuy wax dëgg, yor jabar, yor doom, nga taxaw di ko yàq loo xam ne bu ngeen jàkkaarloo woon. Man Fallou Ndiaye lii nii moom, man en tant que Baye Djily, barke alxuraanu karim, boo ko bàyyee mu sedd wala ay grand bawol ñëw di la wax nga bàyyi mu sedd, man ma bala à vie.
Ndax lan nga wax loolu?
Parce que lii Non, lii deram moo ci yàqu.
solo.
Fallou Ndiaye kilifa la, imaginel ay doomam màgg di seeraan TikTok ba yem ci waxu Balla Dia boobu, du neex ñu tem sa baay naan ko du gor, ñu koy saaga ko def lu ne ci benn gor go ci benn baadoo la boo xam ne du gàtt, tekkiwul dara.
Dégg nañ ko mu ne moom ba muy jox Mor xaw ma 12 millions yi, dégg nañ ko mu expliqué ne ba muy wax Mor, ba muy jox Mor 12 millions, dana Balla wala jox 400 000.
Non, fa loolu balaa ca nga yokk ko ci kase bi, 12 millions 400 boo ko fayoon Mor Kankang, Mor Kankang moo gën a soxla. Mais loolu, c'est-à-dire loolu du ay wax. Maa ngi koy dégg sax mu naan ay Fallou Ndiaye buy dem kat dafa maa woo ba muy dem di wuti sponsor, dafa maa woo. Balla Dia lan la xam ci koo xam ne mënoo bind, mënoo liir, jàngoo, jongoo? Wax dëgg fa yàlla, Fallou Ndiaye lan lay demee ci ay sponsor di woo Balla? Te grand yàlla nekk fi, ñoom Tafa Mbeng, ay kilifa yoo xam ne ñoo gën a jàng Balla fuuf, gën koo nekk nit, gën koo xam àdduna. Te Matar Ndiaye nekk fi, Ndiaye production, am na yenn yoo xam ne du waxi nit sax fan ma
ja. Lamb jar na lii tamit, Baye Djily, le fait que tey Mor Kankang ak Fallou Ndiaye ay frère lañ bokk, ñoom ñëpp ñu bokk seen bawal, est-ce que tamit tey jaroon na lii? Combat bi jeex na, Mor Kankang mooy prince de l'arène, mais est-ce que tamit jaroon na ko? Est-ce que àdduna li jar na ko?
Non, jaru ko, parce que boo xoolee Mor Kankang moo leen bàyyi ci lu mu nekk, parce que sortie bi ñoom njëkk a def dañoo dal ci kaw Fallou Ndiaye. Man bu doon man maay Mor Kankang wala ma bokk ci staffam, comme ni ma yoree caatu ngéwél, dama ko naan génnal def interview ne leen man li ngeen di wax loo nii, man wax loowu ma leen ko. Mais lii boo toogee seetaan day mel ni day am lu muy nduru, parce que lii lañ def Bada Jonn, Bada Jonn ñoom lii lañ ko def ba Bada Jonn ak Tapha Tine du laale. Parce que imaginez ay xale yu ndaw laa mu jeex ñu naan Bada Jonn ay kilifa ñoo ko, Tapha Tine ay kilifa, ay kilifa ak Bawol ñoo ko daan. Loolu du respect. Loolu ku nekk xam na diggante Bada Jonn ak Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp booy taf Bada Jonn di ko saaga, loolu neexul ci xol. Fekk fii ku nekk sa kilifa bopp nga. Fallou Ndiaye nag man moom duma fi nekk ay naafeq ki kanaara ki këtt geen taxaw di ko wax lu ko neex, loolu moom mënta nekk. Ñoom 5 heures buñ génnaatee 5 heures, 5 heures 2 ma tontu leen, muy Balla, muy Sokh, muy trompeur, muy Jalaaw, muy Siteu moomu doon wax. Te buñ dajee ñu jëflante ak ñoom.
Est-ce que jar na ko?
Non, da koy jar.
Lamb ji jeexul.
Non, làmb ji jeexut. Ginnaaw ñoom nee nañ dañuy làmb, ñun dañuy basket.
Mais lamb ji jeex na, contrat bi jeex na.
Non, contrat bi jeexut parce que ñoom ñoo teg ci ñun. Fallou Ndiaye vendredi bii passé la tàqalikoo ak Diop 2 ak Mor Kankang, vendredi bii passé. Mais ginnaaw ñoom ñooy def ay interview di wax lu leen neex. Léegi Fallou Ndiaye day yabal, jëru sax muy yabal ay booyam, ay booyam ñooy jël ay responsabilité wa di leen tontu, parce que ñun li ñuy def nii sax Fallou Ndiaye yokku ko, dañuy waxante dëgg. Mais ñoom ginnaaw dañoo am jot Ba di defal interview Fallou Ndiaye, man moom wax dëgg fa Yàlla, man pare naa, jël naa samay responsabilité. Buñ génnaatee 5 heures, 5 heures 2 ma tontu leen.
Kon da nga jàpp ni Balla Dia sortie bi mu def amu ci woon yoon?
Non, amu ci yoon, parce que imaginez kilifa gu toll ni yow nga koy sosal naan ko 12 millions lañ fay kii nii, kaa ma jox la 400 000, loolu raisonnable sax. Fallou Ndiaye melul noonu. Fallou Ndiaye nitu caaxaan la, moom bëggul ku ko yab. Fallou Ndiaye bëggul ku ko yab. Wax ji bëggul ku ko yab. Genre wax yi, non, man Kankang moom liñ ko fay sama yoon nekku ci moom, waaw.
12 millions yi fu mu?
Non, dañuy fen parce que Mor Kang fay ñu ko 12.
Fay ñu ko 12 millions?
Non, fay ñu ko 12 millions, wax dëgg fa Yàlla.
Te man xam naa ne fay ñu ko 12 millions.
Non, fay ñu ko 12 millions, li ñu ko fay ëpp na 12 millions.
Non, xam naa loolu.
Waaw.
Kon wàllum 12 millions yi?
Ah, ñoom kay nga leen koy laaj, ñoom ñi ko wax. Wax dëgg fa Yàlla, loolu maîtrisé wu ko.
Ok, kon 1 million yi daal moo waral lii.
Non, 1 million yi moom bu ko Fallou Ndiaye naree joxaat Mor Kankang sax, man ma noosee ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, 1 million yi moom mënut a génnaat.
Mais waa Ndiaye Production, parfois dañ naan da ngeen a bari coow, mais coow lan?
Non, du question coow. Fatma Dia, xam la mooy coow? Ñu ne Fallou Ndiaye tooñ, wala Baye Jil Tarkinda moo tooñ, wala Tafa Mbeng moo tooñ, wala Amdi Moustapha moo tooñ, wala Cheikh Sey moo tooñ. Luñ loolu la ñuy daw, tooñ la ñuy daw. Mais ku ñu rusul dóor, ñu rusuñu laa dóor boom. Waaw, loolu moom.
Mënoo leen ko woon baal rek?
Non, parce que ñoom nee nañ dañuy làmb moo tax quoi, te ñun dañuy basket, làmb ñu.
Léegi instant bi prochaine journée Ndiaye Production?
Waaw, ñooñu war a ñëwaat le 13 avril di ci woo. Waaw, le 13 avril am nañ date. Waaw, am nañ date, am na ñooy wut grand combat, ci lañ nekk nii. Waaw, ñooy préparé le 13 avril ak le 13 juillet, incha Allah, Ndiaye Production, waaw, fin de saison.
13 avril, 13 juillet.
Waaw, ñaari date yooyu moo ñu dese.
Te loolu yëpp ay combat espoir ngeen?
Waaw, ay combat espoir lañ, comme arène nationale bi moom suñu.
Ngeen ko feesalaat moom?
Waaw, loolu suñuy toolu maam la, wax dëgg fa Yàlla moom, waaw, ñoo ko moom.
13 avril mën nañoo gis combat bu neex.
Waaw, incha Allah, ñoo ngi ci waxaale bu metti, incha Allah mun naa am fan yii ñu juboo sax ak mbër mi. Non, kooku tëggatuñ ko, wax dëgg fa Yàlla, waaw, soxlaatuñ ko quoi.
Kon yan mbër ngeen?
Waaw, ñooñu ci, waaw, mbër yi bëri na. Non, mbër yi moom bëri nañ fi. Waaw, mbër yi moom bëri nañ fi, du Mor ko.
Dina feesaat incha Allah.
Non, incha Allah, arène nationale bi loolu doo dégg ñoo ko fa am. Fatma Dia, suñuy toolu maam la. Waaw, dañ koo yab.
D'accord. Beneen bi, dégg nañ mbay guy gi fan yi moom ak Diop 2, coow li bari na. Mbay guy gi dégg nañ ko mu ne ku jëlul Diop 2 tey, bu subaa doo ko jël. Combat boobu, est-ce que intéressé na leen?
Waaw, ñun moom Ndiaye Production moom combat yëpp intéressé nañu. Muy mbay guy gi Diop 2, muy Diop 2 keneen ak keneen ak keneen. Lépp lu ci raisonnable, ñaari mbëri buñ bëggantee rek, ñun moom amuñu problème boobu, wax dëgg fa Yàlla.
Kon Diop 2 da ngeen ko jox avance?
Waaw, Diop 2 gars yi wax ak moom, ñooy wax ak moom, fekkee daa ko jóboon. Non, joxaguñ ko avance, wax dëgg fa Yàlla.
Bëre mois d'avril lay bëre wala mois de juillet?
Non, mois de juillet lañ gën a am yaakaar quoi pour Diop 2 bëriwaat, incha Allah. Waaw, moo da nga koy wutal adversaire, incha Allah, buñ d'accord.
Adversaire bu weex lay nekk.
Waaw, Diop bëggul lu yomb ci li ma foog, ay mbokkam tamit bëgguñu lu yomb.
Dégg nañ tamit ñaan Diop 2 Zos, dégg nañ loolu tamit.
Waaw, loolu yëpp ñoo ngi ciy xalaat bu raisonnable, ñaari mbër yi buñ bëggantee rek, ñun amuñu problème boobu. Waaw, ñun moom amuñu problème boobu, ay Diop 2 kii.
Mën naa dugaat Bawol, ngeen dugaat Bawol.
Ah, loolu moom estafam la, ñun moom xam nga ñun tëgg làmb rek la ñu am.
Guy gi dégg nga fan mbay guy gi bëgg na de.
Waaw, mbay guy gi bu bëggee Diop bëgg, ñun amuñu problème boobu, Fatma. Waaw, bu mu bëggee rek, ñun amuñu problème boobu. Buñ paree pour bëre, ñun pare nañ pour tëgg loolu, ñun amuñu problème yooyu.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.